Maaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu bëgg a defar hamburger à base d'aubergine et pomme de terre. Pour nga réaliser ko nag, dinañ soxla batanse, mooy aubergine. Léegi batanse bi xolli nañ ko nii, moom pomme de terre bi moom laay baxal nii. Dama koy baxal, dama ko dagg sama ay cube yu ndaw, baxal ko. Léegi pour nga réaliser ko, di nga soxla tuuti soble, dinaa soxla fii persil, dinaa soxla farine, dinaa soxla potu thon, dinaa soxla parmigiano, mooy fromage râpé, dinaa soxla fii pan grattato, mooy mburu bu mokk. Voilà, moom la ñuy soxla pour réaliser suñu hamburger à base d'aubergine et pomme de terre. Voilà, léegi nag maa ngi baxal nii sama pomme de terre ak aubergine bi. Léegi mu ñor. Su ñoree, ma daal di koy xent. Su ma ko xentee, bàyyi ko mu reposer, segg ci, def ko ci seggukaay bi, mu segg ko ba ndox mi wàcc. Su ma koy toj tamit, damay koy bës ak sama ay loxo ba ndox mi siit ba set wecc, ma doog see def nag samay ingrédients yi may soxla. Voilà, kon ci kanam ñu jàll ci préparation bi. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey. Waa, gis ngeen suñu batanse ak suñu pomme de terre a ngi nii. Dafa tàng nag, dañ koy commencer di toj ci tàngoor bi. Léegi nag di ko toj ndànk-ndànk ba mu sedd. Bu seddee nag, ñu soog ci def ci suñuy ingrédients, mooy thon bi, def ci benn nen, fromage ak mburu bu wow. Farine bi moom dañ ko siy bërëng buñ koy saaf, dama ko siy bërëng rek. Waa, voilà, def ci suñu soble, def ci soble bi ak persil bi, def ci suñu tuuti kaani, suñu paprika. Loolu rek lañuy soxla ci comme ingrédients yi, épices yeeg yooyu. Voilà, c'est facile à réaliser, ku nekk mën nga ko réaliser. Batanse moom, xam naa ne ñu bare yebuñu ko, mais benn légume gënu ko neex, gënu ko riche. Seulement nag xëy na toggin yi ñoo dul benn, ndax ñun Sénégal ceebu jën rek lañ ko xamee togge, mais mën nañ ci réaliser ay plat yu neex ci four, ah, plat yu neex, façon plat yu neex a neex a neex lañ ciy defar batanse. Macha Allah, man daaw ma ko lekk, mais léegi moom moo ma gënal ci légumes yépp. Vraiment, mu ngi nii, plat bu facile à réaliser la, mën na reer, mën na ndékki, mën na lépp. Damay xaar tuuti mu sedd rek, ma def ci nag sama nen, parce que damay bañ nen bi def ko ci tàngoor bi. Voilà, def naa ci sama persil, def ci sama soble. Léegi nag ma xëpp ci sama potu thon. Voilà, ma toj ci sama thon. Thon bi nag c'est facultatif, ku mu neex nga def ko ci, dafay tax mu am goût rek. Man dama ci xam nga man thon moom dama ko bëgg, mais ku mu neex nga defar ko noonu sans pour autant nga def ci thon, dafay neex ba bëgg a dee. Au lieu nga def thon, fromage ngay def ci biir, mozzarella wala pecorino moom ngay def ci biir. Mais man moom thon moom day sama waay, moo tax ma def ko ci. Voilà, léegi damay tibb 3 kuddu fromage râpé def ci. Voilà, gis ngeen jaxase naa sama aubergine, pomme de terre, soble, persil, thon, def naa ci paprika, def ci xorom. Ah, léegi nag def naa ci nen bi nii, def naa ci fromage tamit, def ci mburu bu wow. Moom laay jaxase nii, dama sol gant di ko jaxase sama loxo parce que mooy gën a tax mu jaxasoo te warul tooy daal. Léegi buñ jaxasee nii, buñ gisee ni dafa tooy, dañuy defaat tuuti mburu bu wow, parce que dafa war a xaw a kii tuuti pour nga mën a former hamburger yi. Voilà, warul tooy xepp daal. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey. Ñoo ngi nii di frire suñu hamburger melanzana et pomme de terre, aubergine et pomme de terre. Voilà, gis ngeen ko nii, ay vrai hamburger la. Gis ngeen ko, macha Allah, croustillant, neex ba bëgg a dee. Ah, mën nga ci ndekki, mën nga ci reer. Gis ngeen ko nii, bu ngeen ko mosee de dootu leen bàyyi batanse. Batanse rek, Sénégal koo wax mu ne duma lekk batanse.
Mos leen plat bii rek ngeen xool recette bii daal, essayé leen ko rek ngeen xool, dootu leen bàyyi batanse ba mukk mukk mukk, macha Allah. Voilà, suñu hamburger aubergine et pomme de terre pare na, macha Allah. Gis ngeen ko nii, croustillant bu bëgg a dee, ah fiile nag di fiile ndax fromage bi, macha Allah. Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Dem leen ci ku bëgg a am recette yi daal yu facile à réaliser sa kër benn samedi wala dimanche, wala nga am ay visite, nga bëgg a def plat bu vite fait ma te doo sonn, déggu leen ci kanalu Waañu Madame Dia, ngeen abonné, partager, aimer. Bu leen fàttee bës nag cloche bi ci kaw, nga xam ne recette bu ma dugal rek daf leen di fekk seen téléphone, notification bi day ñëw vite fait. Voilà, Madame Dia vous souhaite un bon appétit et merci.